Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu seetaan ci luttetv.com, dalee nag jàmm. Tey samedi 8 août 2020, ñu indi leen seen revue de presse, ngeen ci ànd ak Ibrahima Faye Beuz, waaye ñu ci ànd ak tamit suñu partenaire boobu nga xamante ne mooy siobati.com, di jaay lépp li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum tabax, carreau, peinture ak sanitaire, plomberie. Seen site internet nekk www.siobati.com. Seen numéro téléphone 78 457 96 92. Ñu lay defal livraison en 24 heures. Kon gaaw leen gaaw ngeen commandé. Mbokk yi, tey ñaari journaux la leen indil, Suñu Làmb ak Record. Waaye nag dañ koy njëkkee ci Record bi. Record bi kat war nañu Guy Gi ak Rëg-Rëg. Journal bi ci xalima Abou Ndour mu ngi samp laaj ndax Guy Gi mun na daan Rëg-Rëg, ndax Guy Gi mun na infliger à Rëg-Rëg sa première défaite, ndax Rëg-Rëg musul daanu. Waaye am na ci ay spécialistes yi nga xamante ne ñu ngi ciy tontu. Bafa Gueye, coach régional de Fatick, moom gëm na ni Guy Gi mun na daan Rëg-Rëg. Gëm na ni sax Rëg-Rëg moom atuwam yépp ci bëre bi la nekk, warul xeex ak Guy Gi, ndax bu xeex ak Guy Gi mun na ci sax jëlee kawo. Kii di Zallo, ancien lutteur, moom jàpp na ni que Reug Reug nekk na mbër boo xamante ne ku naqaree daan la, mais mu ngi am adversaire boo xamante ne champion la te ku naqaree calculer la, ndax gis nañ nu mu bëree ak Ama Baldé, indi na résistance bu mot sëkk, indi na forme bu bare jour boobu, moo tax mu jëlee ci ndam. Waaye gis nañ itam bu muy bëreek Siteu, mbot la dóor Siteu, muy wane ni que Guy Gi du simple rek la mën. Donc Zallo daal mu ngi bàyyiloo xel loolu Reug Reug, même si moom jàpp na ni Reug ku naqaree daan la. Waaye Kati Diop, ancien coach de Yékini wala boog entraîneur écurie Ndakaaru, nee na dina jafe lool pour Guy Gi daan Reug Reug. Moom jàpp na ni Reug Reug kat, wax dëgg Yàlla, mbër bu naqaree daan la. Day bëri ak loxom yi, day bëri ak côté gauche, day bëri côté droit, ah champion la. Donc jàpp na dina jafe lool pour Guy Gi daan Reug Reug. Waaye nag mbokk yi, Reug Reug moomu ñuy wax nag, Double Less am na lu mu leeral ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès, ndax ku ne xam na ni Reug Reug ak Sa Thiès, promoteur yu bëri ñu ngi ko doon dox, waaye ñu ne Sa Thiès dafa bañ sax 40 millions pour bëri Reug Reug. Mu am benn observateur bu génnoon jamono ji ne Sa Thiès doful. Moom lu tax mu ne Sa Thiès doful? Nee na Sa Thiès ci défaite lu jóge digganteem ak Boy Niang 2, bëriwaat ak Reug Reug du nekk loo xamante ne dafay yomb ci moom, mun na ci jëlee deuxième défaite. Pour bañ tegale ñaari défaite nag, moo tax Sa Thiès bañ 40 millions yooyu nga xamante ni promoteurs yi proposé woon nañ ko. Waaye Double Less loolu mu ngi ci tontu. Double Less moom nee na géej na gis Sa Thiès lool, waaye nag moo tax mënul wax yenn yi ci moom, waaye moom leer na ko ni Sa Thiès amul ku muy ragal, te dem na ba wax ni Sa Thiès bu demee bay ragal mbër na tekki ngembam. Donc gëm na ni Sa Thiès ragalul Reug Reug benn yoon. Ah moom lu mu gëm la bu te wax na clairement ni Sa Thiès bu demee bay ragal Reug Reug daal na tekki ngembam, bàyyi bëre, dem xooli leneen. Mbokk yi, loolu la leen indiloon ci Record bi. Ñu ñëw nag suñu làmb. Suñu làmb mu ngi teg ci xëtam bu njëkk Ama Baldé, Modou Lo, Luc Nicolaï. Ñu ne le grand chantier de Luc Nicolaï, maanaam tëgg combat Ama Baldé Modou Lo fu mu toll nii, loolu moom mooy chantier bu gën a mag bi nga xamante ni Luc Nicolaï am na ko, ndax combat boobu kat taxawal ko yomb na yombul. Taxawal ko yombul, ndax Luc Nicolaï bu muy am jafe-jafe yi ak wàllum yoon ba ñu koy mujjee jàpp, mu ngi woon joxoon na avance Ama Baldé, ñu ne woon Modou Lo moo des. Ci la amee jafe-jafe yam yooyu ak yoon ci 2019 bu ñu génn, côté décembre bi. Fu mu toll ni génn na. Journal bi kat ci xalima Boubacar Niang mu ngi leeral ni Luc dafa war a continuer fu mu yemoon, maanaam joxoon na avance mu Ama Baldé, léegi kat na conclure ak camp Modou Lo pour mun a def premier face à face bi. Waaye nag tëgg combat bi dina nekk lu jafe-jafe, ndax combat bu mag a mag la. Yaakaar naa professionnalisme moo koy tëgg, organisation bu dëgër moo koy tëgg. Mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu nag, ñu indil leen Pikine Mbooloo. Pikine Mbooloo ñoom vraiment suñu làmb dafa dem ba tuddee leen nekk Pikine Mbooloo une saison horrible. Saison horrible ndax Pikine Mbooloo ci saison bu ñu génn, nga xamante ne saison bu gàtt la, quatre combats lañ ci am. Quatre combats yooyu, trois défaites lañ ci am ak benn match nul, amuñ ci sax victoire. Mu nekk loo xamante ne bilan bu décevant la. Te Baba Diallo moom mu ngi ciy wax ci bilan boobu, ndax mu ngi ne mu ngi encouragé ay poulain wam pour ñu gën a góorgóorlu. Ku ci mel ni Mambala 2 amoon na ci combat ak Mbaye Guy gi, mais combat bi mujjee wuñ ko bëri ndax Covid bi. Waaye Tonnerre bëriwul, Cobra 2 bëriwul, Bébé Ama bëriwul. Baba Diallo sax mu ngi leeral ci mbirum Tonnerre, nee na Tonnerre moom mënuñoo wax lu bari ci moom, jàpp na ni génnul écurie bi, ndax ba léegi mu ngi yor licence écurie Pikine Mbooloo, mais ñëwatul entraînement, gisatuñ ko, xamatuñu ci lu mu ne. Donc mënuñoo sori ci mbirum Tonnerre. Nee na nag Mamballa numéro 1 bi moom, wax dëgg Yàlla, am nañ yaakaar ni que dina leen bëggee laat, parce que temps yi kat Mu ngi def ay performance yu am solo. Gis nañ digganteem ak Tafa Mbër lu mu ci wane. Donc amoon nañ yaakaar bu baax ci combat am ak Mbay Guy gi. Yaaw jaal moom tuuru Pikine mbooloo mun naa ne moom dafa daanu, Thiès la daanoo, bokk na ci ñetti défaite yooyu nga xamante ni Pikine mbooloo am na ko. Waaye ñu des tuuti ci saison bi, saison bi nga xamante ne mun na ne Covid 19 bi da ko impacté bu baax a baax, te ba léegi mu mel ni amaguñu yaakaar encore ci teel a bëriwaat, ndax Covid bi gis nañ ni ba léegi mu ngi ci suñu réew. Donc ñu ne kenn la saison bi di reprendre? Est-ce que day reprendre novembre? Est-ce que day ubbi octobre wala décembre? Fu mu toll nii daal la dara leeruñu ci, ndax feebar bi xamuñ fu ñu jëm ak moom. Pape Mbaye sax moom, coach Modou Lo, mu ngi ciy wax, nee na combat Modou Lo Ama Baldé, ñoom am nañ satisfaction lool ci Luc Nicolaï lu mu génn nekkaat ci ñun, mais combat bi fu mu toll nii mënuñ koo wax tant que Covid bi jeexul. Fu mu toll nii daal corona bi moo nekk à l'ordre du jour. Mbokk yi, Fils de Balla. Fils de Balla kat, bu ngeen fàttalikoo démb ci journal suñu làmb, adversaire bi di général Malika mu ngi ko doon sànni ay pic, waaye Fils de Balla tontu na ko. Fils de Balla ngan moom nee na général Malika jaaxalu ko, munu koo sonal, munu koo tere nelaw. Fils de Balla am na yaakaar ni que combat bi daal combat boo xamante ni daf cee war a génn la bu ak haut la main daal, waaw. Mbokk yi, Pala Diop moom mu ngi am benn requête bi nga xamante ni mu ngi koy adressé CNG, ndax ku ne xam na ni promoteurs yi ak managers yi ak mbër yi, ñoom ñëpp dañuy dagg ay licence bu saison bi di soog a ubbi, wala boog ci biir saison bi dañuy dagg ay licence. Waaye saison bi 2019 2020, gis nañ ni toujours Covid bi moo ko impacté ba nga xamante ne am na ay promoteurs yu bëri yu daggoon licence te jotuñu tëgg. Am na ay mbër yi nga xamante ne daggoon nañ licence, jotuñu bëri. Am na ay managers yi nga xamante ne daggoon nañ licence te seen mbër jotu la bëri. Donc Pala Diop, pour loolu yëpp, mu ngi ñaan CNG reconduiraat même licence yi yu ñu daggoon, ñu utiliser waat ko pour 2020 2021, bañ a daggloo encore acteurs yooyu noonu ay licence. Guy gi Reug Reug, ñu ne woon dañ koy officialiser tey ci samedi bi, waaye buñ ci jokkowee sànq ak Mao Cissé, Mao Cissé leeral nañu ko malheureusement dafa am kenn ci staffu Sénégal Entertainment Group bu am benn décès. Donc loolu moom moo tax jotuñu officialiser tey, mais incha Allah dinañ officialiser lundi. Kon ñu jàpp ni Guy geeg Reug Reug, combat bi tey la waroon taxaw officiellement, maanaam tey la Guy gi waroon jot avance am, mais décès bu am ci côté Sénégal Entertainment Group moo tax loolu mujjeewul antu. Ci Reug Reug dañ ciy des ba léegi. Reug Reug lu muy ñëw ci journal bi bëri na jinne caaro yi. Reug Reug moom dafa demoon Medina Baye dem jaale ci. Ku ne xam na ne xalifa Medina Baye bi bu mu nelawee yàggul lool. Reug Reug demoon jaale ji, amoon na fa ay sëriñam yu nekk foofu noonu, mu dem jaale leen ànd ak léegi ci seen mentoram. Waaye tool wax na tuuti ci digganteem ak Guy gi. Moom nee na tuuti la jot ci avance bi, dañ ko jox tuuti rek, mais joxaguñ ko avance 100%. Nee na fu mu toll nii liyeegul sax ak promoteur yi, mais amoon na yaakaar ni tey ci samedi bi lépp dina conclure. Mais incha Allah nañ joxante waat rendez-vous lundi rek. Xam naa ni lundi lépp dina leer ci diggante Guy gi ak Reug Reug. Waaye nag am na li nga xamante ni suñu làmb mu ngi samp laaj. Nee nañ tànku Lac Rose bi, le genou de Lac Rose. Suñu làmb ngi laajte est-ce que wér na dëgg-dëgg, est-ce que wér na péng? Parce que Fass yàggoon nañ artu Lac Rose ne ko boo fajul sa genou bi doo bëri. Te gis nañ jamono ji waa Fass ñoom ñoo ko autorisé pour mu commencer waat ay entraînement am. Waaye suñu làmb ngi laajte est-ce que genou bu Lac Rose bi wér na dëgg, ndax Lac Rose kat dafa bokk ci làmb te gëm nañ ni que prochain combat am dafa war a wane boppam. Moo tax suñu làmb di samp laaj boobu noonu. Waaye lu l'ange de la mort, malaakal mawti, mun nañ ko woowee noonu, malaakal mawti kat, Yàlla nañu yéex a dajeek moom ñun ñëpp. Ñu ngi wax ni jamono ji kat dugg na ci làmb ji bu baax a baax, ndax kii di Jules Baldé Junior, kii di Boylo, kii di Super Jamono numéro 2 ak Papa Yade 2, ñoom ñëpp kat bu yàggul dara lañu dem, nekkoon ay mbër, nekkoon ay espoir yoo xamante ne amoon nañ ci ñoom yaakaar. Bu yàggul dara la ñu nelaw, ñoom ñeent ñooñu ñëpp, ba tax suñu làmb ne malaakal mawti kat jamono ji dugg si na ci làmb ji bu baax a baax a baax. Boga moom nekk foofu ci écurie Fass, nekk mbër, nekk espoir, Fass am ci moom yaakaar. Moom kat bëgg na wane boppam te dafa bëgg a nekk un leader à l'écurie Fass, parce que Boga, ñu fàttali ni que moom dafay yeewoo biir Fass ba pare di bëreel écurie Fass, te loolu mu nekk lu raar li nga xamante ne Nee nañu géej nañ ko gis lool. Donc loolu moo tax moom mu bëgg a def daal comme ni Tafa Gueye doon def, nekk mbër bu dëkk biir Fass ba pare nekk biir écurie Fass, di yëkkati drapeau Fass ba ñëpp muñ ko ràññee. Waaye suñu làmb ñu xamal itam Mam Mor am na combat bu am solo digganteem ak Paul bu Daaru. Digganteem ak Paul bu Daaru, mu nekk combat boo xamante ne combat bu mag a mag la, boo xamante ne test la pour Mam Mor. Mam Mor doomu Fass, nekk école de lutte les Tigres bu Mbaye Guèye, war na ci wane boppam ci combat boobu noonu. Mbokk yi, loolu leen andiloon. Am na yeneen yi nga xamante ni journal bi bind na ko, waaye xam naa ni ku ci bëgg am la suite rek, journal bi samedi ak dimanche la, demal nga jënd ko rek. Suñu làmb bi am na solo lool tey, riche na trop. Di kontaan ci ñu doon déglu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous incha Allah lundi. Am na njaakaar nag lundi nag Boucar Ndour ak Lamine Seck dinañ dellu si waat incha Allah. Jërëjëf mbokk yi.